يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanalaat Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi son Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye di ñaanal borom ëtt bi ñu toog di jëwriñ ji, di Sëriñ Abo Baraka, jëwriñu kër Cheikh Mahamadul Fadal, yàlla na Yàlla dolli ak wéram lool te gën a guddal aw fanam, ba mbooleem lu di ay naalam ci liggéeyu Sëriñ Touba Xaadim Rasul bi, suñu Borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko te ñu ànd koog moom. Bokk yi, ndigal ñëwaat na, di bis boo xam ne bis buy faj njàqare la. Képp koo xam ne mas ngaa am njàqare, moo xam mooy loolu saahir wala loolu baatin, su agsee ci moom, jàqar bi na njàqare la tàggal ak moom. Bis boobu mooy ban? Mooy bisub Cheikh Mahamadul Fadal, ñu di ko wax Kazu Rajab. Mu war a doon ajjuma, di bis bam feeñoon ca Daaru Salaam. Ren ji mu dëppoo waat ak moom, yemoo ak 16 ci weeru janvier ci atum 2026. Moo tax bis boobu sëriñ bi wax ne mi ngi àndandoo ak bis boo xam ne nag kenn ci liggéeykati Sëriñ Tuubaa yi, di taalibeb Cheikh Mahamadul Fadal, di Cheikh Mahamadou Lamine Baara, mu war a doon alxames di la 15, moom itam di amee ca Touba Aliya. Moo tax Sëriñ Abo bi mu jotee ci ndigal li, mu ne nañ ko yaatal, ndax maag bokk yëpp ko bokk, waaye maag Sénégal gépp ko bokk. Kaddu yi ñuy bëgg a joxe, bala ñu ci yëkkati genn, nañu fàttali ko jàmbaar yi nga xam ne nega ni si daaw waajoon nañ ba ñëw ci màggalu Kazu Rajab bi, ba ñuy dellu ñu accidenté te ñu bakkan yu bari yem ca. Sëriñ Abo ne daa bëgg ñu ñaanal leen ba màggal gii lépp lu di xéwal fekkaat leen fan tëdd ca barsàqul Muhammadiya. Yàlla na ko Yàlla def. Moo tax kaddu gi dañ koy jox Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom Cheikh Mahamadul Fadal mi wax ci turu sëriñ bi. Su noppee ñu jox Sëriñ Fallou Ndiaye, moom soxna May Gueye, ñu gën koo xem ci programme mu liret, mu wax ci turu turandoo yi. Su noppee ñu jox Sëriñ Ahmadou Ndiaye, moom Sëriñ Aliou Ndiaye Guédé, mu wax ci turu Seex si. Su noppee ñu jox Sëriñ Fallou Boussa Tamba miy wax ci turu sëti Cheikh Mahamadul Fadal yi nga xam ne conférence bi ñu baaxoo amal at mu jot, ren jii dañ ko duppee wala ñu darajaale ko maam Cheikh Absa. Kenn nattabliwut ni mu demee woon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, bokk ci njabootu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Su noppee ñu jox kàddu gi Serigne Lamine Mbàkke muy wax ci turu ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bis bi. Su noppee nag ñu jox Serigne Modou Thian miy wax ci turu waa Ndakaaru ak la ko wër gépp. Waaye ñuy fàttali ne donc ngay tarbiye yi am nañ conférence bu mag di Miftaahu Saada bu ñuy amal le 8 janvier, incha Allahu rabbi, fii ci kër gi. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mahamadou Mourtada.
Di siyaare ñëpp.
Di siyaare ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwul kenn.
Jiital ci siyaare bi nag.
Di jiital ci siyaare bi nag.
Sunu jëwriñ.
Sunu jëwriñ.
Sëñ Abo Baraka.
Sëriñ Abo Baraka.
Jëwriñ Saman Fadal.
Di jëwriñu Cheikh Mahamadul Fadal.
Yàlla yàgg te wér.
Ñu ñaan mu yàgg fi te wér.
Barke Sëñ Fallu.
Barkeb Sëñ Fallu.
Lim naa léegi gis na fa lépp mu léegi ni ko bëggee rek. Ànd ak
Li mu naan lépp daal na ko fi suñu Borom bàyyi ba mu def ko ni mu ko bëggee.
Saa yu geesoo gis ñu ànd ak ci liggéey bi.
Te saa yu geesoo gis ñu ànd ak moom ci liggéey bi.
Di nuyu ci turu jëwriñam.
Di leen nuyu nag ci turu jëwriñam.
Saman Bachir.
Cheikh Mahamadul Bachir.
Saman Fadal.
Moom Cheikh Mahamadul Fadal.
Yàlla yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Fata Mbacke mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi.
Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi.
Moom Yàlla yàgg te wér.
Ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Barke Sëñ Fallu.
Ci barke Sëñ Fallu.
Ñu ngi njaboot safar gi fi yëpp nag.
Ñu ngi nuyu njabootu Sëñ Fallu gi fi nekk yépp it.
Sëñ Amadou Ba mi taw na bis.
Cheikh Ahmadou Badawi mi toog.
Sëñ Amadou Rafa.
Ak Cheikh Ahmadou Rafa yi.
Sëñ Xabaan.
Ak Cheikh Mouhamadou Xabaan. Ak ñi fi teew ñëpp.
Ñëpp ñëpp rek.
Ak ñi fi teew ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwul kenn.
Ñu njaboot sëñ bi yëpp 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 rek.
Di njaboot nuyu nag njabootu sëñ Touba gépp.
Njabootu sëñ gi fi teew yëpp, bàyyiwum kenn.
Nee na njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi fi teew bàyyiwul kenn.
Nuyoo bi nag.
Nee na nuyoo bi nag.
Lépp ñu jël ko nag.
Lépp nag ñu jël ko jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal sëñ Touba. Yàlla na fi yàgg te wér. Barke borom Touba. Moom de jëwriñ la joo xam ne ku muy sa jëwriñ war ngaa dolli sag laxasaay, bañ a tayal, di liggéey daal guddeeg bëccëg, ndax fi mu toll ci at noppalu wut de. Kon ku topp ci ginnaawam rek war nga koo roy ci ngir sëñ Touba, liggéeyal sëñ Touba guddeeg bëccëg. Liggéeyal sëriñ Touba mooy li am njariñ fii ñu nekk ci àdduna ji ne ak fa nu jëm ëllëg. Kon yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak njabootu sëñ Touba gépp ak jullit yëpp ak taalibe yi. Barke bis bi. Bis bi daal defe naa ñëpp xam nañ ko, dañ koy waajal rek, ndax kenn du ko fàtte, ndax fàtte wuñ ko. Muy Kazu Rajab, muy loo xam ne ñu jullit yëpp ko bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jiiree masjidul haram jëm masjidul aqsa, sun borom yéegi ko fa, mu dem ba fa mën a yem, sun borom jagleel ko fa ay ngëneel yu baree bari. Ngëneel ya bokk na ci julli yi juróom yi nga xam ne moom la jullit yëpp bokk, ci guddi googu la xewe woon. Kon bis bi jullit yëpp ko bokk. Li am nag ci guddi googu yi, sunu yaakaar Cheikh Amadou Fadal, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, ci la ñëw ci àdduna. Looloo tax ñu di ko màggal. Lee sax moo njëkk, waaye nag ñun waa kër sëñ Fall biñ koy màggal, feeñu jamono sëñ Fallou tax ñu koy màggal. Kon bis baa ngi ñëw, nañ ko waajal bu baax, nañ ko daan waajale: jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, sikar laa ilaha illallah, ñaan sunu borom def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna bépp, ndax sëñ Fall ñëpp la fi nekkaloon, kenn ëppalewu ko, umpalewu ko. Defe naa ne nag kon bis bi lu ci waay ñaan ànd ak Pastef, sunu borom dana la ko defal. Barke sëñ Fallu. Noo ngi fàttali itam bisub sunu jàmbaar ja, Alaaji Mouhamad Lamine Mbacke Fadilu, niñ ko waxee léegi rek, moom daa bëgg sëñ Fallu ba sëñ Fallu fayee ko bisam bii, mu bokk ak bisub sëñ Fallu bi. Kon nag loolu fay payuk sëñ Fallu la ci moom. Sëñ Moustapha Falilu wax na ma bis ne ma sëñ bi damaa woo ma ak Alaaj Baara na ma sama bis bii fonkal leen ma ko, ndax bu ngeen demee ba Yàlla dogal bis bi ñëw, tàmbali woon sëñ Modou tàmbali woon màggal gi, Alaaji Baara jaar fa ba tey jii ñu di ko màggal. Yàlla dogal nag bis ba ak bisub sëñ Alaaji Baara dend, loolu day xam ne rek cosaan lu yàgg la. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko fi nekkal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi, barke Cheikh Amadou Fadal. Kon nag bokk yi, nañ waajal bis bi rek, nañ ko daa waajale: teeru gan ñi, yar, teggin ak bernde ak mbégte nag rek. Sëñ Fall dane soo amee gan, la gën ca teraanga ca gan ga mooy da ngay belli, waaye boo dee jox nit teraanga fas sa kanam, teraanga ja du neex, da ngay ree rek, ba nga mu bég, loo ko def ca ngan ga rek muy mbégte. Kon nañ teeru gan ñi ci mbégte, yaatal leen, dalal leen, berndeel leen ngir jëmmi sëñ Fall. Noo ngi ñaan jàngkatu alxuraan yi, nañ ko daan waxee, lu mu gën a bari mu gën. Su ko dee luñ jàng ci ay kaamil, ñu yónnee ko ci barabu Cheikh Amadou Fadal, ñu xam ne nangami kaamil lañ jàng ci bis bi. Alxuraan ji nag nee na lu mu gën a bari baax, ak xasida yi lépp lépp ñu ñaanal Cheikh Amadou Fadal, ñaan réew mu jàmm am fi, barke Xaadimu Mustafa. Nee na ñi ngi koy yëgal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko yëgal màggal gi, di ko yëgal it premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak président assemblée nationale El Malick Ndiaye ak Serigne Bamba Cissé, ministre de l'intérieur, ak gouvernement bi yëpp nag. Ku man daal na nga ñëw, ndax bis bisu njariñ la, bisu xéwal la.
Kon nañ ci jàpp bu baax a baax. Xam ne yor nañ ay parti ndax sëñ Fallou maanaam nekku fi woon ngir kenn, ñëpp la fi nekkaloon. Sëñ Abo it woote bi xatalu ko, nee na ñëpp ñëw, bu kenn des. Jullit yi, taalibe yi, bokk yëpp. Safoor si nañ def ndànk, bañ a yàkkamti. Ginnaaw dañoo bëgg lu baax di ko wuti, bu leen yàkkamti, da ngay teey àgg fa nga jëm, la nga fa bëgg lépp nga ñaan ko, wala ko dellu ko sa kër ci jàmm. Waaye njëkkante dañ ko watandiku. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu jotee ndigal ni ñu ko daan defee rek at mu ne ci li ñu xew-xew bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dërmal, muy màggalu Kazu Rajab, di bisub Cheikh Modou Fadal, sunu sëriñ, sunu turandoo, sunu yaakaar tey ëllëg. Bis boobu la ñuy fàttaliwaat ni ñu ko daan fàttalee rek, ni ma ko yàgg a waxee rek, bis la boo xam ne nii kenn waruñ cee jiitu, kenn waruñ cee taxa ëpple leen, ndax ñun lañu suñuy waajur tuppee Cheikh Mamadou Fadil. Kon dafa mel ne bis boobu sunu bis la, ku ci ñëw rek da nga mel ne ñuy jàppale si. Kon ñu ngi soññaat Fàllu yëpp ak fu Fàllu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu lay soññaat ci li nga xam ne moom nga daan taxawee, muy addiye yi. Kenn ku ci nekk foo mën a daw na nga yónnee sa addiya, ak ku mën a doon foo ko mën a yónnee, ba ñu agsi ci ñi nga xam ne ñoom la daan nekk. Di soññaat nag Fàllu yi nga xam ne ñoo daan togg ndab yi, di rafetlu ndab yi jàlloon démb ak bërki démb, ndax berne bi sëñ Mourtala doon wax daf cee bokk joxe ak lekk. Ca Fàllu yëpp fannoo woon at mu ñu ne ñu togg ndab yóbbu ko ci kër sëñ Abdoulahi borom dër bi fañ ko doon dajalee. Loolu nag dañoo bëgg ñu gën koo fonkaat, gën koo jàppaat, ndax day am loo xam ne moom lay liggéey ci biir màggal gi. Kon ñu ngi soññaat Fàllu yëpp, rawatina Fàllu yi dëkkee Touba ak yi dëkkee Njaareem, ci waxtu bu nekk ñu ci taxaw taxawaay bu met bu mel noonu. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Am na itam lu ñu bëgg a fàttaliwaale, moo di ne Fàllu yi dañoo nekkoon ci liggéey, sëriñ bi joxoon leen ko. Liggéey boobu nag Yàlla def na mat na. Léegi nag dañoo bëgg a tàmbaliwaat beneen liggéey boo xam ne mooy suñu daara ji nga xam ne moo nekk fële ci Ndindi, nga xam ne sëriñ Moustapha Fallilou Mbacké moo ñu ko joxoon. Daara jooju la Fàllu yi bëgg a tàmbali, def ko seen daara joo xam ne ñu ko war a liggéey. Ni soxna Jaariyatullaahi amee jaara ca Poroxaan, noonu lañ bëgg itam Fallilaahi am ay jaara fii ci Ndindi. Loolu nag ñu ci soññaat ñëpp, bëgg ñëpp buñ ko incha Allah ci ba kees weesu weeru rajab bi danañ teg xeer wa. Bu ñu tegee xeer wa nag ñu tàmbali. Defar nañ nag ay rus yoo xam ne dafa jëm ci daara ji. Képp ku bëgg ñëw fa nga daggee rus da nga ko dëgg. Wuutewu la nag rus yi nga xam ne moom lañ daan dagg, muy addiye ji nga xam ne Fàllu yu baaxe woon nañ ko joxe. Waaye nag dañoo tobbiwaat yeneen addiye yoo xam ne daara ji rek moo ko tax a jóg. Ñu fas yéene fu Fàllu nekk wala nga di soppe foo mën a nekk nga ñëw jàppale ci Fàllu yi. Dañoo bëgg daara ji daal di taxaw, sëñ Fàllu yi daara ji mën a taxaw ngir ñu mën caa liggéeyal sëñ bi. Loolu nag ñu ci soññiwaat ñëpp, di ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye nag di soññiwaat ñi nga xam ne ñooy Fàllu yi nekk ci région yi, kenn ku nekk am nga loo sosoo woon ci màggal gi. Loolu mën a topp sëñ Fàllu yëpp nañu indi loola, ndax itam day ni ñu ko waxee, màggal gi sunu màggal la, kon lu ci waay def rek ñun ngay dimbale. Di soññ itam waa Ndakaaru ñi nga xam ne mooy waa di foncé, muy ñoo xam dañoo taxaw am taxawaay bu met bu rëy ci màggal gi, ci fii ci baas bi di fi yendu di fi fanaan, ci loolu mooy dëgg-dëggi màggal gi. Ñooñu itam ñu ngi leen gën a soññaat seen liggéey boobu, di ko rafetlu, di soññ. Xam naa sëñ Mut Caan dana ci ñëw sax, waaye comme danoo ànd ak ñun liggéey gi, ñun waa comité d'organisation bi, jar nañu gën leen a soññ, ñaaxaat leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye nekk daal xamal ne sëñ Fàllu yi pare nañ tàmbaliwaat liggéey ba ni lu waay mën na ko ci def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Abol Baraka ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. Fas yéene yéen yëkkati sunu kàddu, muy kàddu ndigal boo xam ne mi ngi jóge ci Serigne Abo, jaar ci Serigne Modou Ndiaye mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Aliou. Muy ndigal loo xam ne dafa tegu woon ci loxol Serigne Thierno Diaw mi nekkoon njiitul seex yi, di wax ci seen kàddu. Yàlla suñ borom jëlee ko fi, Yàlla na ko sama borom jégal te yërëm ko. Loolee sëñ bi yëkkatiwaat kàddu gi dugal ko ci kër Sëñ Aliou, mu jaar ci sëñ Modou, mu am ngantul teew nag, mu ne naa ko jottilal kàddu yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jox ndigal mboolem seex yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi, fu ci waay mën a nekk na nga soññ sa njaboot ñu àndandoo takku nekk benn ba fexe ba bis bi ni ko borom bëgg ñu defale ko ko, ñu defale ko ko noonu. Loola nag dara du ca jiitu ñu soññente te nosoo, ndax mbir bu dee màgg na nga koy saytoo.
War naa méngoo na muy doxe, mooy tax la nga ca bëgg nga mën koo am. Kon sëñ bi nee na mi ngi jox ndigal mbooleem seex yi ñu aju ci kër gi yëpp, ñu ànd soññeente te ànd lépp loo xam ne luy tax bir bi mel ni ko borom bëggee, ñu doxale ko noonu. Yàlla nañu sa borom bu ñu àgg ceeg jàmm ba nañ ko bëgg a doxale, ñu doxale ko ko ni ko borom bëggee, ñu doxale ko ko noonu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp.
Ñoo ngi jiital sant Yàlla, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhina al Xadim. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi yëkkati kàddu yoo xam ne dañ koy def ci turu daairatu Xadaiq al Fadail bi nga xam ne moo lëkkale seeti Sëriñ Fàllu yi, te Sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Karim ak Baye Dame Fall nekk ca kanam, di dugal suñu woote bii ci woote Cheikh Mouhamadul Murtada, suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo woote ci turu Cheikh Abul Baraka. Leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. Daayiratu Ahfaad Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi woote woote boo xam ne ni ma ko waxee rek, woote bu matale lay doon. Loolu arab di wax daawatu jafala daal, laa daawatu naqara. Moom la ñuy woo, di woo ñëpp, rawatina nag mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira sët yi te aju ci yoonu murit, moo xam ñu nekk biir Touba wala ñu nekk ci dénk biti Touba. Ñu leen di woo, di leen soññ ci bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal, di bisu Kazu Rajab, nga xam ne ni ñu ko waxee rek, bisu sant Yàlla la, bisu tudd Yàlla la, bisu ñaan la. Waaye nag ñu ciy fàttaliku kenn ci njabootu Cheikhina al Xadim di Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ku ne xam na ne ni ko suñu kilifa yi waxee rek, lim fi nekk lépp, dundam gu tedd gu barkeel ga, mi ngi ko jeexal ci diggante jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal sëriñam ba yaakaar ba Cheikhina al Xadim ak jariñ jaam ñi ci biir ak ci biti. Kon daayira sëti Cheikh Ahmadul Fadil yi ñu ngi soññ ñëpp ci bis boobu nga xam ne ni ma ko waxee rek mooy bisu suñu jàmbaar gi Cheikh Ahmadul Fadil. Te ni ma wax ne ku ne xam na ne dundam gépp da koo jeexal ci jaamu boroomam ak liggéeyal sëriñam ba ak jariñ jaam ñi. Kooku nag kon jar naa fàttali ko. Waaye sët yi nag ñu ngi soññi bu baax képp koo xam ne bokk nga ci daayira bi, nga gën a dolli sa waajtaay ak sa laxasaay, rawatina nag conférence bu mag bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal lu jiitu bis bi. Bi yoon incha allahu ñu ngi ko jàpp ci 12 fan, le 12 ci weeru janvier ci 2026, maanaam 4 fan lu jiitu ñuy màggal. Ñu dégg nga dara jaale ko kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di maam Cheikh Habsa, muy koo xam ne yaakaar naa kenn du laaj lu tax ñu tuddee ko ko. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo mboolem dawaa'iru ahfaad yi nga xam ne ñoo ne ci, ni ma ko waxee, yi nga xam ne ñoo ne ci biir yoon wi ak yi ne ci lislaam bi yëpp. Di waxit ci maanaam digalal kilifa yi ne ñu ngi soññ bépp sët, muy góor muy jigéen, ku ko man ba fii ba ñuy màggal, loo mën ci alquran nga di, dégg nga, di ko jàng, loo mën ci ay xasaayid nga di ko jàng, rawatina Mafatihul Bichri ak dégg nga yi mel ne moom, ñu lépp ñu di ko jàng addiyal ko Cheikh Mahamadul Fadil. Ñu ngi ci woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Ñoo ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo fi toog jataayub Serigne Cheikh Absa, wàcc ci jëwrinam ji nga xam ne moo ñu jox ndigal ngir ñu yëkkati kàddu yi, muy Serigne Cheikh Jorel Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro. Serigne Mouhamadou Bachir wax ne mi ngi sant bu baax tey ñaanal Serigne bi Yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér, tey am mbégte lool ci bis bii nga xam ne yëkkati nañ ko dara jaaleel ko Serigne Cheikh Absatou Mbacke, muy ab cëram ci Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag Serigne bi dafa wax ne ci ndigalu Serigne Cheikh Jorel mi ngi soññ mboolem bunti kër Serigne Cheikh Absa Mbacke yëpp, fu waay mën a nekk na nga xam ne bis bii amul jenn itte ju dul bisub Cheikh Mamadou Fadal bii. Kon ñu ngi ciy soññ mbokk yëpp, mbokki taalibe yi ak sët yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo féete Bawal ak Jooreel, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi daal nee na fu waay mën a nekk, bis ni ki tey na nga ko def itte, ndax xamoon nañ ne sax Sëriñ Fallu moom lu jiitu ña nga ci woon, waaye nag tey jii da caa gën a yokk, ndax képp koo xam ne xam nga Sëriñ Fallilu, xam Sëriñ Cheikh Thioro, xam tamit cër bi mu am ci kër Sëriñ Fallu, léppam mu jaayoon ko jox ko Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag waxoon naa ko Sëriñ Xaadim ba mu fa ñëwee keroog, mook Baye Ndaam mee ak Sëriñ Saliou ak sët yi, nee naa ko dafa mel ne dañoo jël batt bi delloo ko ca ndaala rek, ndax kër Sëriñ Cheikh Absa ñëpp xam nañ ne seen lépp kër Sëriñ Fallu la, waaye nag lam bokk ak Sëriñ Touba da koo jaayoon jënd ko ak taalibe, waaye nag la nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Thioro amoon ci moom tamit jox na ko ba mu mat sëkk. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba bis bii ñu fekk ko tal ko, te lépp lu ci waay yéene Yàlla mottali ko ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal, barkeb Sëriñ Cheikh Absa. Mi ngi soñ njabootu Sëriñ Cheikh Absa gépp, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Bisub Sëñ Fallu moom di Kazu Rajab, Xanaa fàttaliwaat rek, waaye luñ ciy waxaat nit ñi lu xamul woon amul. Kon nag ñu ngi soññewaat ni ñu ko kilifa yi digale. Mbooleem koo xam ne kii yaa nga ci Ndakaaru, yore daayira wala ngay soppe wala ngay xarit, ni ñu ko sëñ bi sant woon rek, la ñu ci sase woon moo ñu dajaloo Touba Patte d'Oie kër sëñ Fallu ga. Bu bés bi jotee ñu départ, ñun ñëpp jiitle, ni ñu ko sëñ Modou waxe woon, fu romb ñu xam ne tey la bésab sëñ Fallu. Kon nag ñu ngi koy yeesalaat di ko fàttali mboolem mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp waa Ndakaaru, di leen soññaat. Di ci soññaat beneen soññe bu bees nag, ndax ñun waa daayira Ndakaaru yi dafa am loo xam ne li dañoo war ci lu wër, muy bisab Seex Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou. Kon nag ñun buñ nee suba la ñu war a ñëw, waaye dañuy sàkku ci mboolem daayira yi, kuy jël oto nga wax ko ne buñ demee Touba ba siyaare sëriñ bi, dañuy àndaat dem Aliya ci bisab Seex Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou foofu, fekk fa xalifaam ba siyaare ko ci bis bi, ndax bis bi da cee bokk. Te ñun waa Ndakaaru dañ cee am wàll wu rëy te war nañ koo taxawee ba wër ñëpp. Kon nag ñu ci soññaat ñëpp, di soññ itam, di fàttali li nga xam ne lii moom lañ daan soññee ci bis bi, ndax bisab sëriñ Fallu moom ku ne xam ne dafa yaatu, fu ne la taalibe yi di jógee. Kon nag sëriñ bi mi ngi soññaat mbooleem luy autorité di nekk ci yoon wi, di laaj, di contrôler kuy dem ak ñëw, tàmbalee ko ci waa gendarmerie ak police. Sëñ bi nee na mi ngi lay yeesalaat ñaan ndigal loolu mu doon sàkku ci yéen te ngeen ko daan defe ni mu ko bëggee. Mi ngi leen di sant ci li weesu, di leen fàttaliwaat lu bees li. Bëgg ngeen tax jàppalewaat taalibe yëpp, fu taalibe jógee ne Kazu Rajab laa jëm, lu mu yore nañ ko bàyyi mu ñëw ci xam ne sëñ bi la koy jox. Sëñ Fallu moom lu bisam ëpp na loolu. Ñu ngi yeesalaat itam di soññewaat ci directeur douane ak ñi mu yilif ñëpp. Mu sëñ baa ngi koy sant, soññaat, ñaanaat mu joxe ndigal ci mbooleem frontières yi, fépp foo xam ne ab taalibe dafay jaar war a jëm si Touba, nañ koy doom yombalal yoon wi. Lu mu yore te jëm si Touba, nañ xam ne ci kër sëñ bi la ko jëme si. Kon nag sëñ baa ngi sàkkuwaat ñu yombalal seen ak dem ak dikk ñoom ñëpp. Waa Eaux et Forêts itam sëñ baa ngi leen di soññaat ñoom itam, fu waay nekk gis taalibe bu yore lu mel ne lu jëm si ci kii bi ne Touba laa ko jëmee, bisab Touba moom lépp xaj na, loo defee ne waru faa jëm rek ëpp na ko, wax ma bisab sëriñ Fallilu. Kon nag lu fa waay yore, sëñ baa ngi sàkku ñu bàyyi ko mu ñëw ak jàmm Touba, magal si, delluwaat ak jàmm ba déwén. Ñu ngi soññewaat ñëpp di ni ñu ko daan defee rek, di soññi daayira yëpp, di soññaat itam président daayira yi, ne leen sëñ Fallou Ndiaye ak Fallou Ka ña nga ca mbaar ma jël kees daayira yi, tàmbali nañ bis ni ki tey fii ba buñ nee suba la ñuy dem màggal. Ku ñëw yóbbu sa keesu daayira da nga leen fa fekk. Ñu ngi koy soññewaat ñëpp, di ñaanaat Yàlla barkeb sëriñ bi, Yàlla nañ ko def ni ko sëñ bi santaanee te am ci ndigal, dara ci ndigal sëñ bi ak ngërëmam, Yàlla fekkewaat ko at yu bëree bëri bëri, barke Seex naa Muhammadul Fadal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi fa tabarakallahu matale na ci woote boo xam ne bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn, ndax kooku mooy Cheikh Amadou Fadal. Moo war a doon ajuma le 16 ci weeru janvier, dëppoo ak bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara, mu war a doon alxames le 15. Moo tax sëriñ bi nee na mi ngi jaajëfal ak a sant ak a soññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak fuñ mën a ne ci biir réew mi, ci réewi àdduna bi, ndax xam na ne fu ne daal yëpp sëñ Falloo nga fa, waaye fu ne la ñuy màggale Kazu Rajab nag, bokk ko jullit yëpp bokk ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen cee soññiwaat, kenn ku ci nekk fa nga nekk na nga ko jàpp ne yaa ngi biir Touba, yaa ngi jàkkaarloo ak Cheikh Mamadou Fadal. Alxuraan jana doy, xasida yana doy, turu Yàlla wa nay jolli, waaye bernde yana mat sëkk. Sëriñ baa ngi ciy sant ñëpp. Di sant nag ak a soññi waa kër Soxna Mariama Kunta, waa kër Sëriñ Afiye Ñang, waa kër Sëriñ Afiye Bousso ak waa kër Sëriñ Ibrahima Bousso ak mbooleem kilifa yu aju ci kër gi. Di soññi daayira soppe yi, bàyyiwuñ kenn, taay soppe Sëriñ Fall yi. Cheikh Mamadou Mourtala nee na mi ngi santaat bu baax a baax Sëriñ Baye Ndaam Fall ak Sëriñ Cheikh Colle mi toog, ndax nee na daa la woon waroon a tudd, tuddaale ñëpp nag, waaye nee na mi ngi jégalu bu baax a baax. Di soññi daayira soppe Sëriñ Fall yi, ñoom ñëpp ci seen i taxawaay ak mbooleem kilifa yi aju ci kër gi, bàyyiwuñ ci kenn. Waa daayira Miftaahu Sahaada di dongoy tarbiya yi, ñi ngi fàttali seen guddik ajjuma gi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal, te ren ji ñu jàpp ko le 8. Sëriñ bi daal nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne yëkkati nga sa tànk jëm si Touba, Yàlla na la Yàlla andi te delloo la ci jàmm, waaye boo ko tegee tànk, Yàlla nay fajok aajo àdduna ak alaxira ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.